Jigéen ak julli. Jigéen mooy julli.
Wallaay ndeysaan.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na tolloon na benn jamono, benn jéem moo doon cor suufu juróom-ñaar.
Mu ne tolloon na.
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na Tolloon na benn jamono, benn jë moo doon cor ci suufu juróom-ñaar, muy sama bos man Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ba ko ñaareel mooy bu Xadija.
Est-ce que.
Yonent bi soxnaam si ñuy wax Xafsatu, yonent bi fase na ko. Yàlla moo yebal malaaka Jibril ne ko demal ne yonent bi mu jëliwaat kii, du soxna suñuy fase. Na ko jëliwaat. Yàlla ne Jibril boo demee ne Rasulullah soxna si jullikat la.
Allahu akbar.
Naafilakatu guddi la, du ko ñuy fase, na ko dem jëliwaat.
Est-ce que.
Loolu rek doy na misaal si jigéen ñi.
Yàlla fonk na julli nag.
Loolu naanoon naa ko ci sof rek.
Wallaay ndeysaan.
Jàppale jigéen ñi tuuti.
Est-ce que Wallaay wallaay. Est-ce que macha Allah ndeysaan.
Kon nga ne ma ñëw ci farata yi julli. Waa julli dafa am ay farata.
Dëgg la.
Farataam yi nag 16 la, muy 16.
Ndeysaan.
Bi ci njëkk mooy yéene. Waaw, yéene bi nga yéene ci sa xol ne maa ngi julli waxtu wi ci farata Yàlla ak sunna su Muhammad, muy benn. Ñaareel bi mooy kàbbaro armal, mooy takbiratul ihram. Kàbbaro armal bi nag dinañ taxaw foofu tuuti, ndax da ngay taxaw ne allahu akbar, wax nga, yëkkati nga sa loxo, te ñoom ñaar benn moo ciy farata. Waaw.
Est-ce que oustaz leeral ko kon mu leer.
Kon wax bi ngay wax allahu akbar mooy farata. Yëkkati bi du farata, du sunna, ngëneel la.
Ndeysaan.
Bokkul woon sax si julli. Bi julli ñëwee, yonent bi alayhi salaatu wasalaam su doon julli day ñëw rek ne allahu akbar, amul yëkkati loxo. Ndeke boobu naafeq yi ñu ci bëri ñu ngi jël seen xërëm yi di ko bokk ci seen poqataan yi di julleek moom, sol yére yu rëy. Comme amul yëkkati loxo, ah, ñu jullee noonu. Benn bés yonent bi mu ñëwee taxawal di julli, Yàlla moo yebal malaaka Jibril ne ko demal ne Rasulullah suy def takbiratul ihram na yëkkati ay loxo.
Est-ce que.
Bi yonent bi ne allahu akbar, ñoom it ñu yëkkati seen loxo, seen xërëm yi wadd. Ñu ne leen kon yéen ay naafeq ngeen.
Wallaay ndeysaan.
Ndeysaan.
Ndax naafeq moom daf lay gëmloo loo xam ne nekkul ci moom.
Wallaay wallaay, yàlla nañ ci Yàlla musal.
Kon 16 la. Bi ci njëkk mooy fas yéene. Bi ci topp mooy kàbbaru armal. Te kàbbaru armal bi mooy wax allahu akbar bi ak taxawaay bi nga taxaw di def takbiratul ihram. Kon taxaw bi nga taxaw di def kàbbaru armal farata la, muy ñett. Ñeenteelu farata bi mooy fatiha bi ngay tari.
Ndeysaan.
Fatiha farata la ci julli. Moo tax foofu da ngay gis ñoo xam ne dañuy mel ni faawaade, dañuy ñëw imaam jiite leen, ñu ne allahu akbar rek wékk imaam lépp, duñ tari, duñ def dara. Te fatiha bi da nga ko war a tari.
Bu lay boo nekkee ci jàkk ji, imaam jiite la.
Waaw.
Bëri nañu koy wekki imaam.
Waaw, dañu ne allahu akbar rek wékk ko imaam.
Imaam ay responsable de.
Waaw, te yow foofu nag ngeen bàyyi xel ne ah bu leen ko wékk imaam.
Kalaasu lay njaay gi ba Mbasaare dañ koy wekki imaam.
Waaw.
Ñoom dañuy ñëw rek bu imaam kiiwee rek ñoom ñu ngi noonu.
Te imaam mun na la yóbbaale lu ne ba mu def farata.
Est-ce que.
Kon imaam bi da nga koy bàyyi ba mu tari fatiha ba pare, ba ne wala doolin amin, yow nga jël sa farata, sa fatiha.
Est-ce que.
Buy ko ca matalagoo nga topp ko, waaye nag bul ne allahu akbar wékk ko imaam tari rek.
Waaye yaa oustaz, nga baal ma, ma laaj la foofu. Kon xiraatul imaam, xiraatukum naka la, mooy lan?
Waaw, imaam.
Waaw, xiraatul imaam yi, xiraatukum.
Waaw, xiraatul imaam xiraatukum ci kaw sunna.
Waaw.
Waaye farata bokku ca.
Ci kaw sunna farata bokku ci.
Déedéet, farata imaam mënu ko yóbbaaleel kenn. Sunna la la mun a yóbbaaleel ak ngéneel. Comme
Léegi imaam bu dee tari, yow boo dégluwulee, bu imaam jamajee juumee, est-ce que di nga ko xam?
Maanaam moo tax ñu ne la tey su imaam bi jiite julli, ñi jàng nañ taxaw ci première sàppe. Léegi nag imaam buy tari, yow da nga war a déglu. Bu yeggee ba ci wala doolin amin, nga sox sa fatiha, moom mu jël saar. Léegi nag moom bu fekkee saaram jeex na te sa fatiha jeexagul, ñu ne yow toppal imaam. Waaye imaam warul di tari ngay tari.
Kon daal
Oustaz, lii mat naa leeral de.
Su imaam kàbbaree ba tari fatiha.
Waaw.
Bu nee wala daalin, imaam war na ni tekk may ñi ci ginnaawam ñu tari.
Mu ngoog, loolu la, loolu mooy yoon na.
Loolu moom.
Am na ñu koy def, man gis naa ñu koy def. Ñoo xam ne dañu ne tekk benn 30 secondes, may la nga dépassé sa Nga xam ne moom buy jël saar, balaa muy jeexal yow nga pare sa
Nga dépassé sa fatiha. pare.
Est-ce que.
Parce que fatiha bi farata la.
Tey jumaa yeeg jàkka yi.
imaam mënu la ko yóbbaale. Kon loolu ñu bàyyi ci xel. Kon ñu jël ci farata yi rek mu gën a leer, parce que nit ñi ak ñuy bàyyi xel.
Waaw.
Kon farata julli yi 16 la. Bi ci njëkk mooy fas yéene. Kàbbaru armal ak taxawaayam. Tari fatiha ak taxawaayam. Rukon ak sigéem.
Est-ce que.
Waaye dal ak yemoo.
Dal dafa am solo.
Ci julli.
Da ngay gis ku faawaat di julli am al amin yëngu mu un un un.
Ah, baax na, ci samay question la bokk de, bëgg a julli bëgg a wax.
Ah, bëgg a julli bëgg a wax.
Ak di joxe téléphone.
Waaw.
Ak di tàpp ay loxo.
Ak tàpp ay loxo.
Wallaay.
Kon booy julli da nga war a dal. Yemale cër yi. Ah, mooy dal ak yemoo.
Wallaay ndeysaan.
Kon sëlmal farata la ak toog bi nga toog di sëlmal. Toppalante farata yi it farata la. Muy 14. 15e bi mooy maamuum yi toppandoo bi ñuy toppandoo imaam ci kàbbaru armal bi ak sëlmal bi. Da nga war a bàyyi ba imaam kàbbar nga kàbbar. Da nga war a bàyyi ba imaam sëlmal nga sëlmal. 16e bi mooy maamuum yi roy bi ñuy roy imaam ci julli bi yëpp. Waroo ànd ak imaam. Waroo jiitu imaam. Moo tax ñu ne toujours yow maamum bi waroo mag sa imaam. Mag imaam mooy balaa imaam di def nga def.
Nga def, dëgg la.
Njëkkanteeg imaam.
Waroo ànd ak moom, da nga war a bàyyi ba mu def nga def. Kon 16 yi mooy farata yi julli. Léegi ñu ne 16 farata yi, képp kuy julli nga bàyyi farata ci julli, lan mooy àtte bi?
Bismillah.
Ci misaal pour ñu dégg ma. Mère Faye da doon julli timis. Premier raka tari na fatiha, tari na saar, waaye fàtte na rukkoo, dem sujjuuti, jóg taxawal deuxième raka timis. Bi mu taxawalee deuxième raka timis bi, mu ne: ah, man de sama premier raka bi bàyyi naa ci farata te maa ngi ci sama deuxième. Kooku nu muy def? Ñu ne premier bi mu bàyyi farata boobu da koy éliminer, bokkatu. Kon deuxième bii nii mooy nekk première am. Mu tari si faatiha ak saar, indi deuxième raka, tari si faatiha ak saar, toog taaya, jóg indi troisième raka, tari fatiha. Kon timis bi ñetti raka yi mat na. Léegi su paree, xabla salaam la koy réparé. Xam nga lu tax faa wadd? Ndax premier raka bay éliminé na ko. Kon wàññi na, waaye indiwaat na beneen raka ci kanam pour julli bi mat. Kon boole na wàññi ak yokku. Te wa man naqasa wa zaada sajada xabla salaam. Kon ku bàyyi farata, lii nga koy réparé. Waaw, loolu daal nga ma laajoon ci farata yi, yaakaar naa. Kon mu ngi noonu.
Macha Allah, ci loolu, ci biir farata yi, Oustaz. Léegi ma laaj la, jigéen boo xamante ni dafa jóg rek taxaw pour julli, waaye sol na lu jot. Mi ngi laxasoo mëlfaam. Xam nga tey boo solee mëlfa, boo yëkkatee say loxo, sa yi day feeñ. Comme man ni ma def nii, bu ma defee nii, yi ma jiital da nga koy gis. Léegi tey ji, est-ce que jigéen am na droit jullee noonu, taxaw rek yëkkati di kàbbar, bu sol, bu jiitalul dara, loxo mi di feeñ?
Voilà, xam nga question boobu day dugg ci li ñuy wax surutu sihhatu salaat, charte yiy wéral julli. Xam nga almaratu kullaha awra ma adal wajhi wal kaffayn. Ñu ne jigéen léppam awra la ba mu des xar kanamam ak ay tënk. Macha Allah, gis ngeen ni ngeen ko defee comme yaa Seyda. Macha Allah, day am solo. Léegi ñu ne charte yi wéral julli da ci bokk. Maanaam li ngay sol, yére yi ngay sol, benn dafa war a laab. Ba pare dafa war a jot. Kon boo jullee loo xam ne jotul, sa julli wérul.
Wallaahi.
Saa mën naa leeral de.
Mën naa leeral. Léeg-léeg nga gis koo xam ne kol bi muy koloo day yaraax. Boo tolloo fee di gis jëmm ji, mais xoolal, macha Allah, ni ngeen def yaa Seyda. Loolu dafa am solo.
Wala léeg-léeg nga gis meer bi ci xëcc grand mbubb bi rek lonk ci baat
bi. Ci baat bi, wallaay.
Waaw, am na ñoo xam ne ñoom nañ julli rek.
Wallaay.
Waaw, ñoom nañ julli rek. Ñoom nañ jullee ñoom.
Kon daal booy julli en tant que jigéen taxaw di julli, lan moo war a feeñ ci yow?
Sa xar kanam ak sa tenq loxo.
Allahu akbar. Ah, loolu de defe naa ni leer na. Macha Allah, yaa Seyda. Oustaz, baal ma rek, balaa taa may ñëwaat ci Seyda, maam lu ma la laaj. Tey jii boo dee julli, maanaam ngay julli tisbaar, taxaw julli def rakk fatiha ak saar, sa ñaar rakkay romb. Boo ñëwaatee ci deuxième bi, ci troisième bi, boo defee fatiha, boo fa defaatee saar moom day yàq julli gi wala?
Macha Allah, laaj nga lu ama ama am solo. Kon tisbaar la. Faawaat def na premier rakka, tari na faatiha ak saar. Deuxième rakka, faatiha ak saar, nga toog taaya. Troisième bi, faatiha rek nga fa war a tari. Waroo fa tari saar. Waaye boo ci taree saar yàqul dara. Yokku nga, waaye yokku boobu compté wuñ ko ndax li nga tari alquranul karim.
Wallaahi.
D'accord. Macha Allah.